Téléphone ànd ak moom dem, bu mu la porter plainte nga ñëw. Waxuma la ak un gendarme jigéen. Ousmane Sonko ay téléphone photom ñu ngi Google, ñu ngi YouTube, ñu ngi fépp. Boo ma doon photo, dama lay ne photol, ma ne la nii, may la ay pose yu dul jeex, boo pare man la demal. Mais lan mooy ndayu Ousmane Sonko gendarme di la photo, nga ñëw nangu téléphone gendarme ba? Xam nga luy gendarme?
Ah, mais droit d'image.
Ah?
Est-ce que amul
Mais droit image, dama ne droit image bu ko fekkoon mu def yaramu neen sax, à la rigueur nga am looy rus. Mais nit bu jógee juma, ñaata yoon Ousmane Sonko dem juma, France 24 sax wane ko, loolu du problème. Droit image day fekk peut-être bu doon yaa ngi def lu bon, bëggoo woon lii siiw. Mais Ousmane Sonko jóge na juma, bu nit ki lay photo nga ne ko merci, man la Sonko bu ñu tere génn tey dem naa juma. Mais loo si arraché photo dee tawaay nga dem sa page Facebook nga gën a dugal sa bopp ne j'ai arraché, mooy jël nga, yaa ko nangu, yaa ne jël nga. Kan nga jël yëfu gendarme? Yow sañ nga dem gis gendarme wala police si kaw télé bi nga nangu mbiibam, c'est puni. Moom nit la, dafa wàcc yoon, yoon dal si kawam. Et puis ñag ñu toppee ko yeneen i charge, mooy appel à l'insurrection. Ñi ko mës a def yëpp dal nañu seen kaw. Moom gi nga doon fii la doon toog sax naan dama koy def tey, mënu leen dara si man. Mais dafa naagu, dafa naagu fii.
Bu ñu ñëwee tamit seen côté parti bi muy di APR, yéen tamit ba léegi xamu leen fu ngeen jëm, parce que ba léegi ak fu mu toll nii amatu leen, amagu leen candidat, ngeen di xëccoo seen biir. Noo gisee xëccoo boobu ak yow boo doon tey jii conseil Macky Sall ne candidat bi nga bëgg mu daal di remplacer président Macky Sall, kan lay doon?
Waa, xam ngeen ñun ñoo toog fi di yàqamti rek, mais président Macky Sall moom li mu nar a def dina ko def, incha Allah rabbi.
20 quelques jours moo si des.
Waaw, même bu desee 20 quelques jours eggaguñ si, donc mën na am mu nekk suba wala gannaaw suba. Donc kay nañu xaar lu si kanam raw li gën. Mais xëccoo bi c'est normal, parce que ku ne am nga droit ne bëgg nga, mais est-ce que yow mi bëgg, nit ñi bëgg nañ la? C'est ça le problème. Nit boo xam ne mënoo gagné sax sa buntu kër, nga ne da nga bëgg a gagné réew, yow yëngal rek nga bëggoon, mais bëggoo pour un Sénégal meilleur. Donc ñun nanu bàyyi choix bi président Macky Sall def ko.
Alors Kali, fi ma bëgg a ñëw mooy Adji Sarr mi nga xamante ni fan yëpp ñu ngi doon wax que ni dafa daw, dafa fuite. Alors lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Bu ma la wanoon sama message ba ma yëgee ni Adji Sarr dafa daw, dama yëg ni waaw, dama yeew rek ñu ne Adji Sarr dafa daw. Je l'ai appelé nii nii may wax ak yow, xam nga yaa ngi gis bul Adji Sarr 10h05 mu ngi nii dugal statut, mu ngi nii dugal alhamdulilah. Te maa ngi yeew tey gis ñu ngi naan Adji Sarr mu ngi Angleterre. Adji Sarr démb la ma mujj yónnee lii, à bonne heure si guddi la ma mujj yónnee lii, si laa ko yónnee sax dégg naa dem nga Angleterre. Adji Sarr ngi Sénégal gii di leen di dégg.
Ah bon?
Barke yonent Yàlla Muhammad.
Gis nañ vidéo barki démb bu mu toogee moom ak Gabriel Kane ak Fouta Tampi.
Non, mais
Non, du woon gab Françoise Fouta Tampi ak kii, waaw.
Hélène.
Waaw, ñoom ñoo ko seeti woon, Cheikh Gadiaga dañ ko seeti woon. Waaw, loolu yàggul. Yàggul. Léegi gars yi bu ñu toogee ne Adji Sarr mu ngi Angleterre depuis, xam nga gars yi dañuy bëgg a jaay souvent seen journal yi di titre. Yow naa sànq gis ko, ma ne xanaa du Adji Sarr bi moo waxal démb 4 heures du matin. Adji Sarr bu doon mu ngi Angleterre dina ma ne Kali maa ngi Angleterre fii sedd na pati pata.
Mais la plupart waxuñu Angleterre, mais dañ ni dafa maanaam fugee woon, maanaam dafa dawoon ba ay 22 heures sax la police.
Non, loolu c'est pas vrai.
Kon daw bi amul.
Non, dawul.
Ah bon?
Parce que man ba ma ko yëgee, je l'ai appelé, nee naa ko yow lu xewati ba ngay daw?
Mu ne la
Mu ne ma daw jàmm. Gars yi mën nañu wax de, si laa ko yónnee lien bi, moo xam ne dañuy sóob. Parce que aji fee mu nekk moo fa yóbbu boppam, moo fa wutal boppam. Moom ak ay agent am ñu ngi foofu. Gis nga keroog Fouta Tampi ak Françoise ak ñoom Cheikh Gadiaga dem nañu foofu. Bu doon dañoo tere woon ñooñu ñëw sax, mu jékki-jékki aalu. Mais aji ku mu bëgg recevoir mu ngi lay recevoir, lu muy daw? Bu dawee fu muy jëm?
Sonn ci tëju bi.
Mais bu sonnul, parce que boo dugalee statut am xëy na du ngeen koo gis. Aji mu ngi si jàmm, mu ngi salaamam. Wallaay nii nii bu ma ko woon léegi seen kanam mu ne leen maa ngi nii di waajal añ. Yàlla xam na ko.
Donc est-ce que Angleterre bi nekkul lu nga xamante ni peut-être état bi daf koy waaj ngir génnee ko réew bi?
Non, état, parce que man ba muy mujj keroog di wax wax yu mel noonu sax, aji est-ce que gars yi pare nañ pour jàppale la nga tukki? Moom nee na si boppam moom bëggul tukki. Aji si boppam moom wax loolu, Yàlla xam na ko. Moom ne Kali man bëgguma dem fenn, fii laa bëgg toog. Ma ne ko ah, dama doon yaakaar ni que xëy na problème bi comme ça procès Sonko jeex na, jéemal dem bitim réew mi. Mu ne mën na fii laay toog. Loolu moom moo ko dugal sama nopp.
Est-ce que sécurité la mu toog Sénégal?
Ah, mais lan mooy insécurité fii? Ku mu rey? Ban drogue la fi jaay? Ku mu ameel bor? Problème la amoon ak benn waaye citoyen bu mel ni moom dit Ousmane Sonko. Yoon àtte na leen, na ku ne dox doxam. Man mii ñaata yoon ba ma nekkee France ay nit naan man boo ñëwee Sénégal ñu rey laak pati pata, wane nañ la gum vidéo fuñ ma poñee. Pourtant moto laay doxantoo. Man dama rey nit, dama jaay drogue, Interpol daf may wër. Kon ay kaña toog naan buñ la gisee gi tax ngay bañ a génn sa kër. Fii dëkk de droit la, boo génnee nit poñe la rek Nga ànd ak moom, mais nañ bàyyi yooyu waaye.
Mais tamit saa lu wax Lu wax tamit dëgg la, parce que bu fekkoon ni maanaam tey jii amul benn insécurité, duñ ko jël teg ko fa ay gendarme ñu koy garder à chaque fois, te procès bi jeex na tàkk.
Bàyyi caaxaan. Waaw, xam nga loolu xëy na comme lu muy jigéen la. Xam nga man maa ngi nii, mën naa ne fu Adji Sarr deewee ma dee fa. Man aw ma sécurité, du BIP, du police, du garde corps.
Mais bokk na nu ngeen def.
Non si, parce que mais Adji lan la def? Adji n'a rien fait.
Li gars yi wax détruire ku toll nii.
Waaye ban détruire Ousmane Sonko? Du yéen yonent la wala xut bu zamaan la? Waaw, doomu aadama la, am na plaignant ak benn gel. Ousmane Sonko moo doon dem Sweet Beauté di fa fréquenté. Ñoom ñaar xamante nañu. Sénégalais ñoo xamut. Ousmane Sonko weddiwul, dem na Sweet Beauté ñeenti yoon. Kon xamante nañu lu mu fa doon wut. Mu ne da doon faju. Adji Sarr ban diplôme la am buy mën a faj Ousmane Sonko? Bëggatuñu revenir at si yooyu. Na sénégalais yi am fulla ak fayda, wuti luñ def. Ñoom lan la ñu bokk ak Ousmane Sonko? Fan la ñu xamee Ousmane Sonko? Nit da ngay gëm sa bopp, xam ki nga doon. Ousmane Sonko du ma jaral xeex ak nit, parce que boo xeex ak nit ki nga dem ñu tëj la, parce que yaa tooñ. Ousmane Sonko da nga gis doomam di dem di poñe nit, wala ay jabaram génn di xeex ak nit. Kon luy yoon beneen Mamadou Ndiaye wala beneen Kumba naan damay xeex pour Ousmane Sonko? Fu la Ousmane Sonko demal? Ousmane Sonko bu nekkoon président tey, yow mii di ko xeexal, day tax nga nekk palais ba di liggéey, day tax facture courant bi nekk 50 000 day ñëw 5000 francs, day tax saaku ceeb bi di jaar 20 000 day ñëw 2000. Nit ñi bu ñu sonal nit ñi, nañ dem liggéey. Fii politique la nu nekk, ku ne am nga droit far fu la neex.
Mais dissolution parti Pastef, ndax ànd nga ci quand même?
Waaw.
Parce que parti bu mel ni Pastef Ah bon?
100 pour cent. Bul eggali, bul eggali, bul eggali. Man sama live dama doon ne Pastef faaw ñu xar ko, faaw ñu tas ko. Demal suivre samay live. Mais parti politique boo xamante ni rey leen, saaga leen kilifa diine, toj leen, dajji leen, ku àndut ak yéen saaga leen, mais loolu du politique. Fii Senghor ba si Abdou Diouf ba si Abdoulaye Wade ba si Macky Sall gii, nit ku ne libre nga far fu la neex. Waa picc mooy taxaw si garabu guy, jékki-jékki naaw dem si garabu kàdd te kenn du ko def dara. Waxuma la ak mbindeef. Yow boo àndut ak Sonko tey ñu nangamtaan fuñ ko teg. Loolu du parti politique. Parti politique mooy xool nu ñu organiser pour gérer la cité, xool sa leader noo ko mën a fale pour ëllëg mu mën a jël réew mi liggéey. Mais parti politique boo xamante ni yàq rek.
Mais est-ce que du Pastef dafay déranger quand même moo tax?
Mais y a pas de déranger fii. Parti PDS moo fi dàqoon a déranger, mu ngi ne toogee wet. PS moo fi dàqoon a déranger, mu ngi toogee wet. Pastef amul doole bu PDS amul. Pastef amul doole bu PDS amul. Pastef benn doole la ñu am, mooy réseaux sociaux. Ku wax ñu saaga la, ku wax ñu menacé la. Mais sur le terrain, bu Pastef amoon doole, romb nañ fi élection locale. Xool leen ndax Pastef am na 20 monsieur le maire, amul. Ñëw nañ ci élection législative, xool leen ndax Pastef am na 10 députés yu bokk Pastef, amul. Kon ban doole la am? Nañu bàyyi di analyser ci réseaux sociaux yi, gis TikTok benn kaña toog ko ànd toog ku sell ki sa nangam taan, ñu ne yii ñii am nañu doole. Non, amuñu doole. Parce que li ma la jox léegi exemple, jaar nañ fi local, Ousmane Sonko nga xam ne mooy seen leader, fan mooy base am? Du Casamance. Casamance ñaata département la am? Presque neuf. Ñaata la gagné? Du trois. Kooku amul doole, parce que bu amoon doole, neuf yëpp lay gagné. Comme tey président Macky Sall, dañu ne Fouta mooy base am. Est-ce que gis nga mu perte foofu benn région wala benn département? Lépp lay raatale. Loolu mooy nga am doole. Mais dem leen Casamance, Ousmane Sonko Bignona la fa gagné ak Ziguinchor ak xaw ma Oussouye, je sais pas, yeneen yëpp daf ko perte.
Mais coalition bi mu àndal tax na tey Pastef am ay député, tax na tey Pastef am li nga xamante ne mooy ay maire.
Moom laa la bëgg a wax nag.
Comme Benno Bokk Yaakaar.
Sëgam coalition bi la àndal. Te Pastef amu si 100 %. Waxuma la ak bu beroon daara moom dong. Te si gis nga seen coalition bi tey fa mujj. Lu dul dëgg du yàgg. Ñu ngi doorante kurfañ ak ñoom Barthélémy Dias. Ñi bokkoon ci coalition bi bu njëkk, ñoo ñëpp génnoon nañu depuis avant. Coalition bi tey dara desatu fa.
Gars yi nee nañ dañ ko trahir.
Ban trahir? Barthélémy Dias wax na ko. Yéen ngeen ne dëkk bi dañoo nekk ci crise. Président mënoon na continuer dëkk bi nekk ci crise. Mu ne ah, da ngeen gis dëkk bi dafa nekk crise, kaay leen ñu toog ñu waxtaane pour sunu dëkk bañ a nekk ci crise. Yow nga ne demoo, yow nga ne dialogo, yow nga ne bëggoo jàmm, te Yàlla nee na lépp lu ma bëgg bind jàmm laa si gën a bëgg. Yow nga ne ay moo la neex, kaay leen ñu gàtt sa gàtt sa. Waaw, borom xel yi, ñii bëgg politique, ñii bëgg liggéey, ñoom wuyu ji nañu. Opposition bi du Ousmane Sonko kese, yeneen parti politique yi nekk Sénégal yëpp wuyu ji, ba mu des ay Sonko ki Déthié Fall, parce que ñoo bokk mbuus ak Guy Marius Sagna. Mais tey luñ ci góobe du ñoom ñoo ëlbatikuwaat naan nañ leen may beneen dialogue, et c'est trop tard.
Mais Karim, est-ce que tey wóor na ñu dénk réew mi koo xamante ni?
Xam nga yaa ma wax léegi-léegi ne gis nañu ay vidéo Sonko, Sonko nee na dara mus ko daal, musul feebar. Te pourtant gis nañu mu ne ba mu demee Sweet Beauté feebar ko bon. Kon waxam teguwul.
Non, mais après boobu wax na ne faju na bu wér.
Non, vidéo bu ma njëkk gis, dama gis ne Ousmane Sonko ne bi ma juddoo ba léegi, alhamdulilahi rabbil alamin, benn feebar daluma, moo ko wax.
Ñu jékki-jékki ne ko loo wuti yoon Sweet Beauté, mu ne man damaa demoon Sweet Beauté pour faju parce que dama feebar. Kon waxam teggeeku na.
Feebar boobu.
Léegi ñu jàpp ko it mu nekk prisonnier. Lan moo ko andil feebar bi mu xaw a nekkee fan yi? Moom moo xiifal. Mais yow bu dee rek jullit nga, nga nekk croyant, bu la Yàlla tegee nattu da nga ko war a nattoo. Looy xiifal? Te moo lekk, te dégg naa mu ngi lekk, mu ngi naan. Ah, boo xiifalee ba dee fi, kan à qui la faute? Du ñi ko tëj? Non mais jamais. Ah, ñi ko jàpp.
Mais ñi ko tëj dañoo rey nit.
Pour lan ñu rey nit? Yow boo demee si Yàlla ji, looy wax Yàlla ji? Dama xiifal dee. Xaru la.
Jaay doole, loolu mooy sama.
Y a pas de jaay doole, y a des milliers de Sénégalais yu nekk si kaso bi te xiifalunu. Saa waay, man génn naa si kaso bi xiifalu ma.
Est-ce que jàppul ni lekk boobu du am sécurité ci wér gu yaramam?
Mais lekk boobu ban question de sécurité? Ousmane Sonko bañ koy jëlee Kolda di ko dugal si fourgon bi, buñ ko bëggoon rey mënoon nañ ko pompe comme nu mu ko doon yëgalee Sénégalais yi.
Mais boobu souvent day flagrant trop.
Non, attends. Attends.
Boobu day flagrant.
Y a pas de flagrant. Tey mun nañ la piqûre boo xamante ni mun nga def 2 mois doog a dee. Amuñu intention bi rey Ousmane Sonko. Lu si état di gagné? Fii la toogoon benn jour, lacrymogène lañ ko dóor, mu jël yére yi ne yóbbu na ko labo. Labo bi nee na ko dañ ko pompoon pour faat ko, na génne résultat bi. Labo bi wax loolu, labo bi di wax loolu. Labo tubaab bi lu wóor rek la ñuy dox. Boo leen joxee dara ne seetal ma lii lu si nekk, dañ la koy bindal noir sur blanc ne lii si nekk, na ko publier Facebook ne tubaab bi nee nañu dañ ma bëggoon faat, du ko mës a publier. Boobu ba léegi ne woon na dina si wax, est-ce que waxaan na si? Na bàyyi tricherie bi Ousmane Sonko, na bàyyi tappale bi, na bàyyi victimiser wu. Sénégalais yi ñoo dem ba yeewu. Nit la si nit ñi comme Sénégalais, comme tout le monde. Fii victimiser wu moo tutul jàll, naxel bi moo tutul jàll. Nit ñi yeewu nanu. Na xooli leneen lu mu def. Politique moom mënatu ko def parce que dégg naa rajo nañ ko sax, électeur sax mënatu ko nekk, moo ko yóbbee boppam. Citoyen bu yàggee sax carte d'identité nationale am dañ koy xotti, wutal ko
Lan mooy seen?